Ñu dalal nag suñu soppe, man yaay la ci man, Adja Sagar Tall. Xam nga nag ñu ngi jëm ci première édition Lumière des SICAP. Jigéenu SICAP yëpp jóg nag ngir organiser loolu, boole ko ci programme mu sommet francophonie. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di fay, Pape Cheikh.
Jërëjëf Tall.
Ñu ngi am mbégte ak sant suñu borom, di gërëm suñuy wayjur ci li mu ñu boole plateau bi ak yéen, ndax nag samay mbokk laa fi fekk. Kër gi sama kër la. May nuyu ñëpp, di ko jiit, di ci jiital Alaaji Modou Mbaye Garmi. Moom li ñu bokk mënuñu ko séddoo. Alaaji Pape Anne moom itam kazalika noonu, ak soxna su baax si ñu teeru. Macha Allah. Yow nag effectivement suñu doom nga.
Wallaahi.
Ndax li ñu boole mooy Mor Gueye bu Khady Gueye.
Wallaahi.
Adja Khady Gueye.
Adja Khady Gueye bu baax mi.
Effectivement dama fi ñëw toog di nuyu Sénégal yépp, di jiital nag ci nuyoo bi ña nga xam ne ñoo ma meññ, fa laa juddoo, fa laa màggee, muy Sicap Liberté. Ah, ci nuyoo Sicap Liberté boobu nag ma ciy nuyu itam Sénégal yépp, di ci njëkke itam ci nuyoo bi arrondissement Grand Dakar, ndax lii ñuy def dañ koy def ci francophonie bi. Ñu ameel nag ngërëm ak njukkal président Macky Sall, ndax sommet yu bari am na fi, ay chef d'état di ñëw, wante képp kuy population da ngay toog ci sa télévision nga koy gis, mu nekk page spéciale wala nga koy gis ci journal télévisé. 15e sommet bii nag yembook itam suñu président de la République, président Abdou Diouf, di jeexal mandaam di génn, ñu koy delloo njukkal moom it, di ko ziar, di ziaraale président Abdoulaye Wade, ndax nag Sénégal Yàlla daf ñu baaxal, jox ñu ku mel ni Senghor ba ci président Macky Sall. Ñu leen di gërëm ci loolu, di leen ci sant. Président Macky Sall nag ñëw nii sommet bi dama koy delloo population yi à la base. Base communautaire yi ñoo ko moom. Ci la ñu ñëw taxawal ay activités d'environnement. Activité d'environnement yi mooy ci communauté à la base yi, ci baawu pyramide bi, ñooñu ñooy organiser manifestation yi nga xam ne ñoom ñooy animer sommet francophonie bi.
D'accord.
Ñu jël thème bi nag jagleel ko jigéen ñi ak xale yi. Jël thème bi tudde ko la femme, les femmes et les jeunes en francophonie, vecteur de paix et de développement durable. Loolu nag delloo ñu suñu cër, ndax société africaine dañu mës di jàpp ni jigéen ak xale amu ci cër. Ñun nag suñu festival bi ñu bëgg ci profiter, jël prétexte pour wane cër ak jigéen ak xale am ci société africaine, indiwaale itam beneen xeex boo xam ni dafa nekk bokk ci xeexi entente féminine di jigéeni Sicap yi ak jigéenu région de Dakar, muy xeexu crise des valeurs. Ndax dañu seetlu ci suñuy njaboot ak ci ndaw yi benn crise de valeur boo xam ni xale yi nu leen neex solo, nu leen neex doxee.
Amatuñu repère.
Amatuñu repère.
Xamatuñu aada, xamatuñu
xamatuñu aada, xamatuñu cosaan. Perte de repère boobu, li ko indi sabab ko muy li njëkk mooy suñu aada ak suñu cosaan dafa réer. Ñun ñi nga xam ne ñooy ndey yi ci suñu bopp sax, ku ci tudd sa papa, tudd sa baay, tudd sa ndey, tudd sa baayu baay, fa nga yem. Xamoo lu sa maam defoon ci njomb njomb wala mbañ-mbañ, xamoo ko.
Déedéet.
Te loolu dafa noon loo xam ne dafa bokk ci liy defar nit, identité nit ki. Soo ko perdre rek amatoo dara.
War nañ laa wax fa nga bokk ak na nga juddoo sax, boo bonoon am jom mbaax. Ndax ña la meññ dañoo baax ba meññ la. Waaw.
Su ko defee buñ la xamalee loolu nga tudd noonu, di nga am looy jomb. Te nit bu amee lu mu jomb rek, mbaax rek a koy war. Ndax tey da nga ne émission bi mbaax a ko lal. Soo amee looy jomb, doo ragal. Parce que seen Afrique musuñu ragal.
Déedéet.
Suñ doon ragal, jigéeni ndeer duñu taal seen bopp.
Déedéet.
Ndax daw njaam. Ndax dara gënta metti dee ci lakk. Lakk rek dafa metti, waxuma laa lakk fa ba dee fa. Kon ragal amul. Soo xoolee itam suñu maam yu baax yi niñ daan affronter tubaab yi, ku mel ni suñu maam ju tedd ji, Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, ni mu taxawee woon jàmmaarloog tubaab yi ak tuuti waayam macha Allah ci saayir ak ñàkk arme niñ koy waxee, arme conventionnelle.
Waaw, amuloon benn ngànnaay.
Déedéet, amul woon ngànnaay conventionnel, mais amoon na ngànnaay bi sutoon ci ngànnaay yi, muy ngànnaayu baatin.
Ku mel ni Seydi Hadj Malick radiallahu taala anhu.
Wallahi.
Ñu baax ñooñu ñëpp nekk ci réew mi. Ah, jigéen ñi, taxawaay bi ñu taxaw, ku mel ni Aline Sitoé Diatta ba muy taxaw Casamance te ay atam sax boobu demewul noonu. Loolu moo lay wan ni Afrique am xamuñu ragal. Jomb jomb moo fi ne, te jomb jomb dañ koy suuxat ci xale bi. Jàngal ko lu tax mu war a am lu mu jomb. Ndax soo ko joxee repère rek, mu xam ku mu doon, xam identité am rek, lu bari du ko def.
Ba keroog rek oustaz Papane, defe naa yaa ngi wax ci at yii ñooñu am te ba léegi ñu leen di tudd ñuy ay référence.
Ñu ay référence.
Soxna Jaara ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, li mu dund bariwul. Amina mi jur Seydina Muhammad 30 ans la dund.
Sallallahu alayhi wa sallam, radiallahu
30 ans,
Fatimatu bint Rasul 29 ans la dund.
taala anha,
29 ans,
Soxna Jaara 33 ans.
radiallahu taala anha,
Benn waykatu arab dafa wax ni nii ma mel nii rek laa war a mën a mel.
33 ans. Oh là là.
Ñu laaj ko lu tax, mu ne ñi ma meññ tax.
Ak ñoo xam fa ñu bokk.
Mu ni samay jeexital moo lay tegtal ni man baax rek a ma war.
Wallaahi wallaahi.
Inna athaarana tadullu alayna. Mu ni fanzur baadana athaarana. Beneen waykatu arab boo xam ne ñi ma fi bàyyi de daañu ma fàttaliku su ma fi jógee. Mooy ngor ga ma nekkee woon, xam nga ma xamoon suma bopp. Sa yazkuruni xawmi iza jadda jidduhum wa fii laylati dhalma yuftaxadul badru, comme li Adja Sagar wax. Delloo si waat ndaw ñi, ndax ñàkk xam mooy boo waxee sa baay ki ko jur, munoo waxaat sa baay sa maam ki ko jur. Loolu ñàkk xam fi nga bokk la, waaye itam ñàkk xam sa bopp la, ñàkk repère.
Ñàkk xam weesuwul ak ñàkk repère. Adja Sagar Tall, événement boobu nag tombé ak francophonie, ndax ci programme francophonie la bokk. Ngeen tànn ñaari date, muy le 25 ak le 26. Ñun nag le 27 am na fu ñu jëm, waaye balaa ñu fay dem Sorano, le 25 ak le 26 novembre à partir de 20 heures, yamalewu leen ko ci Sicap rek, ndax yéen a ngi woo ndaw ñëpp ak jigéen ñëpp, ku ci nekk ca gox boo dugg dëkk nga ñëw àndandoo ak waa Sicap yi.
Dëgg la Pape Cheikh, le 25 nag dañ ko jël def ko journée scientifique, mu doon conférence buñ ci organiser ci terminus Liberté 5.
Toute la journée.
Conférence bi nag dafay ñëw ci ay thèmes pour wane taxawaayu jigéen ak taxawaayu ndaw. Thème panel bu njëkk bi, thème généralu conférence su journée 25 boobu, la femme socle de développement, vecteur de paix et de cohésion sociale. Ndax dañu gis ni jigéen ñi ci lëkkaloo yi ñuy lëkkaloo ci mbootaay yeeg daayira yeeg tour de famille yeeg yooyu nga xam ne ay kuréel la yu ñuy bokk yépp, dañ koy bokk di ci dox lu baax. Lu teppeeku ñu ñaw ko, lu ci rëq-rëq ñu jubbanti ko, lu ci ñagas ñu liisal ko, lu ci am suuf ñu defar ko ba mu baax. Donc jigéen dafa am rôlu taxaw ci defar société, indi fi jàmm. Ñu def ko ay panel nag. Panel bu njëkk bi ñu def ko femme régulatrice et préventrice des conflits sociaux. Ndax dañu gis ni ci culture mën nañ ci jaar ba ay du am. Ndax ku ñu bàyyi nga wane sa bopp, wane li nga doon, bañ la koo xeebal rek, nga xam ni ci nga bokk, doo am dara lu la naqari.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax ku nekk sa bopp la ñor. Te jigéen ñi itam am taxawaay bu ñuy mën a taxaw noonu ci mën a fexe ci seen lëkkaloog seenu mbaax ak seen defar ba bépp conflit du am. Reconnaissance d'identité culturelle individuelle yooyu, buñ ko wàcce woon ci zone yi am conflit, fu mel ni Mali, fu mel ni Nigéria, gën a yaatu ba wàcc, kon problème du am. Ndax li koy suuxat, li nekk ci suuf dëgg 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 dëgg, mooy xeebeel ak ñàkk a wegeel ak bañ a considérer identité nit ki nga xam ni moom nga janool.
Très important.
Te jigéen daf ci am solo. Panel boobu ki nga xam ni moo koy animé mooy professeur Djibi Diakhaté, di sociologue ku baax, di doomu daara. Ah, ki ko xam ni moo koy modéré itam di Chérif Aïdara, Chérif Latif Aïdara, Chérif Latif Aïdara di géopolitologue, nekk ku baax koo xam ne am na une lecture dans la géopolitique non seulement africaine mais internationale,
Chérif Mami, Chérif Latif Aïdara.
D'accord, d'accord.
moo koy modéré. Deuxième panel bi, femme gardienne des traditions et des valeurs. Ndax ñun dañu jàpp ni jigéen mooy téye jën wi nga xam ni mooy suñu aada ak suñu cosaan ba mën koo transmettre na mu ko war a transmettre. Donc fii day génn ñun suñu responsabilité en tant que yaay ci réer bi nga xam ni moom la suñu aada ak suñu cosaan réer. Jigéen ñi dañ ci am rôle bu am solo. Deuxième panel boobu, ki nga xam ni moo koy animé mooy monsieur Babacar Mbaye Ndaak, di chercheur,
Moo ma jàngal d'ailleurs.
ma ngoog, di chercheur en histoire ak littérature, Traditionnel.
Historien bu mag. Professeur aussi.
Di professeur, moom moo koy animé.
Incha Allah.
Troisième panel bi, ma dignité par le travail, credo d'une jeunesse d'espérance.
Waaw, jom.
Waa, ndax dañu bëgg xale yi am jom. Xale yi xam ni réussite ci àddina, njàng mayewu ko. Bañ a ngoy seen àddina rek ci njàng, ni naa am maîtrise, naa am doctorat. Da ngay gëm Yàlla, xam ni ku nekk ak li la Yàlla cëral. Ndax su doon njàng ak diplôme mooy tax nit réussir, boroom kër gi di Youssou Ndour du réussir. Su doon itam tukki dem àll bitim réew mooy indi teraanga itam, ñu bëri duñu réussir, ndax am na ñu ne ci réew mi ñu réussir ci peu de moyens yi nga xam ni moom la ñu am. Xale yi delloo seen bopp ci Yàlla, xam ni ñàkk liggéey terewul la am, ndax ku ne am na lu Yàlla def ci yow luy gëm.
Mais base bi daal mooy jom.
Jom.
Waaw.
Ah, loolu nag, ki nga xam ni mooy animé panel boobu mooy aj madame Mously Diakhaté, honorable député. Ndax Mously day Day jigéen ni ñun, am nag benn parcours bu atypique boo xam ni dafa jar, dafa mat lool référence ci jigéen ñi ñun, mat ko itam ci suñu doom yi, ndax doomu daara la, am na jom.
Mbakol bi.
Parcours social am ak parcours politique am yëpp, lu mu ci teg muy exemple rek dina mat sëkk lu mu doon. Donc loolu mooy journée 25 bi. Ci journée 25 boobu dañ ci am itam benn concours gastronomique, jël Adja Ndoy Soxna Mbuub def ko yaayu waañ wi. Yéen a ngi wax mbaaxam. Concours gastronomique boobu, li ko sabab mooy Youssou Ndour dafa bind benn livre, La cuisine de ma mère, muy livre togg, te Sénégal xamuñu ko, bitim réew ñoo ko xam. Ñu bëgg profiter ci festival bi pour Wane ko.
Pour wane ko. D'accord.
Loolu mooy journée 25 bi.
Ñu jëm ci le 26 novembre bi. Waaw, balaa waxtu bi di ñu xoj.
Ak Exposition talent artistique yi ci le 25 bi, ndax SICAP bi dafa am ay jeunes yoo xam ne ay acteurs culturels lañu, yoo xam ni seen talent mu amuñu woon espace buñ ko wanee, ñu di leen ko offrir ci 25 boobu ak jigéen ñi, ñi nga xam ni productrices yi la. Le 26 nag mooy journée culturelle bi. Festival lañ ci bëgg a def. Festival bi 10 groupe ethnique, maanaam 16 xeet ñoo ciy participer, ndax association bi 10 ethnie ak juróom benn yëpp dañ fa am représentant. Dem ci groupe minoritaire yi, basar yi, yegg ba ci joolaa yi ak tukuleur yi ak yeneen xeet yi ci des yëpp. Pour ñu am nag participation ñëpp, dañu jouer aussi ci intercommunalité, ndax acte 3 bi moo teg intercommunalité, ñu boole ci maire yëpp, maire Sicap, Santi Agne, Barthélémy Dias, Cheikh Gueye, Madiop Diop bu Grand Yoff, ah, ak Jean-Baptiste Diouf, ak maire monsieur Niass bu Biscuiterie, ndax ñooñu wër, ñoo ñëpp ci la ñuy bokk. Ku nekk nag ca sa gox dangaa bàyyi benn ay groupe ethnique yu départ ci yow.
Ñoom ñëpp ñëw.
Groupe yooyu ñooy départ ku nekk fa nga dëkk, pour ñu mën a créer bouillonnement culturel pour population yi yëg ni francophonie bi am na lu mu def ci gox yi.
le 26.
Ñëpp nag ñëw daje ci jet d'eau bi. Bu ñu dajee ci jet d'eau bi nag, fa la ñuy defee convergence, mu doon carnaval, ndax capverdien yi dañ fay nekk ak batucadeiras yi, waa samba brésilien yi dañ fay nekk, capoeira yi dañ fay nekk.
Kon loolu dina neex.
Dana neex ak ay troupe. Ñu def nag convergence, mu doon carnaval ci allée Khalifa Babacar, ñu dem ba terminus nag. Foofa nag la ñuy defee cérémonie d'ouverture bi, ci présence effective ministre de la culture. Ñu koy sant nag parce que daf ci jàpp torop, taxaw dafay tukki sax di woote, di soññaate fuñ ci toll ak liñ ñu war a defal foofa nag.
Ñu ngi may wax ni temps baa ngi dem.
Ñu def fa nag son et lumière.
Nga tënk ko rek, Adja Sagar Tall.
Son et lumière bi rek moo ci des.
Dañuy jàll ci leneen.
Bu ñu defee son et lumière bi sous la direction de Jean-Pierre Lers, ñu daal di nag jublu nag ci prestation théâtrale yi ak nag show yi nga xam ni moom la groupe artistique yi di def. Ah, Pape Dembel Diop nag mooy parrain principal bi.
Pape Dembel di artiste
Waaw, Omar Pène nee na dina ñëw moom it def ci prestation. Mais li ñu tax a jóg dëgg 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 mooy xale yi nga xam ne xamaguñ leen. Ñu bëgg nag ñu mag ñi mel ni Youssou Ndour ak ñoom Pape Dembel ñu jàppale leen, promouvoir leen, ndax ñu dundee seen kattan, seen mën-mën ak seen xereñ.
Voilà. Donc le 26 carnaval lay nekk toute la journée foofee ca Sicap. Bis yi nag le 25 lay door jëm le 26, muy première foofu ca Sicap, àndandoo ak président Macky Sall ci li nga xamee ni moo jëm ci organisation sommet francophonie. Adja Sagar Tall, ñu ngi lay gërëm bu baax ndax jigéenu jàmbaar la, yàgg naa xeex nag.
Ci ñu gën a respecté jigéen, yàgg naa xeex ci ñu gën a jàppale xale yi, yàgg naa xeex ci ñun ndaw ñi ñu respecté xam fi ñu bokk. Loolee ñu tuddee crise des valeurs, ñu éviter ko. Man mi xam naa ci dara. Amady Mbaye Garmi, ci lu jëm ci sommet francophonie boobu sax dañ ciy desandi, ndax bu weesoo le 25 ak le 26, le 27 Sénégal yëpp ngi joxante rendez-vous ca théâtre Sorano. Lu tax?
Xam naa daal damay tàbbi rek ci li sama jigéen Sagar Tall wax. Kii nag ki nu bokk mooy sëñ Moustapha Abdou Khadre. Ci jigéen ñu jàmbaar ñi ci la bokk. Xam naa ni daal li ñu ne daal ñaari loxo ñooy takk tubéy, waaye ñaari loxo ñooy takk pendal. Moom mi ci ñiy takk pendal.
Te ñaari loxoy def tagal, ndax tagalam gi rafet na
Waaw. Soo bëggee mu biir nii ngay def.
Wallaay wallaay.
Waaye maa ngi lay wax dara, Pape Cheikh. Le 27 lii nu dëgmal. Tudd na léegi ministre de la culture. Ci jàpp boo xam ne bii jàpp na ko ci seen bés boobu nga xam ne mooy le 25 jàppale 26. Ah, maa ngi ko yëgal le 27. Ndax nag président Macky Sall li mu ne dafa wàcce 15e sommet bii pour population bi yépp yëg ko, sentir ko, loolu nag ci la ñu dëgmal. Te bu ñu ko dee def, ki nga xam ne moo fi nekkoon njiitu réew te yaru, dafa am caractère yoo xam ne yii dañu ko gis ci président Abdou Diouf, te boo gestoo da ko gis ci président Macky Sall.
Wallaahi wallaahi.
Ci yar, teey, yiw, du tontu benn wax. Boobu caractère moom la ñu gis ci moom. Te njiitu réew dëgg-dëgg am na benn yoon woo xam ne ci lay jaar, te gis nañ ko daal dëgg-dëgg ci président Macky Sall, te mu nekkoon loolu ci président Abdou Diouf. Kon moom daal dëgg-dëgg bu ndee woote Sorano, bàyyiwul benn artiste. Cosaan nag man rek man moom laa indi. Ensemble instrumental bu taxawee, mag ñi fa nekkoon démb ñëpp laa woo. Tàmbalee ko ci ajatu xaar mbay ma jaaga ay la wax Abdou Diouf ci démocratie.
Waaw waaw.
Pour que fi ne man koo roy. Macky Sall xam lan mooy démocratie. Kooku dëgg-dëgg bu xaar muy duggee ci salle bi rek, moom laa bëgg mu tàbbi. Ajatu ki na laa am woy. Am na lu wax Abdou Diouf loo xam ne lii kenn mësu koo dégg. Bàyyiwuma benn artiste. Damaa bëgg ñëpp ñëw ñu delloo culture réew mi. Ma wax tamit dëgg-dëgg xale yi ak jigéen ñi, ñoom nag ci boppam ñoom laa bëgg ñu ñëw ci salle boobu le. Moo tax carte yi du ma ko teg fenn, ci maire yi rek laa koy séddale.
Ah, donc ku bëgg invitation, da ngay dem Ci sa mairie gox ngay dem nga am sa invitation.
ci 19 maires yi ngay dem. Ci 19 maires yi ngay dem. Ñoom ci boppam ñoo lay jox sa invitation pour nga ñëw mën a fekk.
Parce que bi nga ci commencé wax nit ñaa ngi yónnee ay message naka la ñuy def pour mën a assister ci événement boobu ca théâtre Sorano ak Amane Mbaye Garmi ñoom ci àndal ci francophonie bi.
Mais Pape Cheikh, ki ma koy defal nag man day sama xarit, président Abdou Diouf. Dama ko fekk Paris.
Waaw.
Mu ne may jekki ne ma ne Amadou Mbaye Garmi. Où est Hadj Mansour, ton idole, le gardien de la constitution. Bii baat dafa des sama mémoire. Keroog maa ngi moom bi ñu gisee. Ma cee gërëm nag Ousmane Paye. Ousmane Paye mi nga xam ne billaay référence am na solo. Moo tax li Sagar Tall wax. Ku perdre repère yaa ngi ci heure. Ku ci nekk sa famille am na lu mu def loo xam ne war nga ko wax say doom. Sama maam daf ma mës a xool Amadou Mbaye Garmi. Sa maam dafa am benn fas. Ma ne ko nu mu ko maam fas woowu lu mu wund? Mu ne ma, mu ne fas mi ko tuddee woon foo ma yem.
Foo ma yem.
Foo ma yem rek fi laa la yem.
Foo ma yem.
Foo ma yem fi laa la yem. Mu ne sa maam noonu la fas. Ku nekk am nga sa famille loo xam ne lii soo ko waxee say doom du ñu jàdd. Kon nit ñi nañuy waxtaan ak seeni doom. Ndax réew mi foofu la toll tey. Te nag fii réew mi toll, su mag ñi waxul àddina tukki.
Moo tax damay waxtaan démb yaa nga woon ca sama kër ga. Damay waxtaan ak Kiné Lam. Kiné Lam ne ma jom ji nga sàlloo man maa ci xam dara ndax fa nga bokk a tax.
Te billaay mbay, billaay boo xoolee ba 9 heures nga ñàkk sa jom. Midi nga di ko wër doo ko gis. Bu 6 heures day gën a lëndëm doo ko gis. Bu guddee nag réer na la. Ay waay gars yi nañu garder jom yi.
Wallaay jom am
Jom yi ci la ñuy tukkee.
Waaye itam deret dafay rogalaat.
Waaw.
Aram addamu dasaasa. Deret dafay rogalaat. Am na koo xam ne bu jëfee nga ne accam kii nii rek la war a jëfee. Ndax ñi ko meññ tax. Waaye am na ñoo xam bu ñu jëfee it nga ni ah nii la mën a mel. Ndax ñi ko meññi. Waaw, ngor ak jom mooy cosaanal doomu aadama. Alaaji Modou Mbaye.
Di ci woon nag bu baax a baax sama bos, président Youssou Ndour, le ministre conseiller, ki nga xam ne bu laax bi tàngee nag moo ci dugal loxo mu set. Amul benn gàkk-gàkk, kenn jamu ko ci réew mi. Te nag Pape Cheikh maa ngi lay wax dara de. Du onk. Njiit buy onk wóorul. Li mu yenu yëpp te du onk.
Déedéet.
Kooku tam maa ngi koy woo ci bés bi. Di ci woon ak ñëpp. Bàyyiwuma benn mairie.
Bàyyuma benn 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 kilifa. Ñoom ñëpp daal, ku ci nekk dinaa la jox sa cër ci bés bi. Rawatina nag Abibatu Mbay Rawaan.
Voilà.
Bëgg Abdou Diouf.
Sa xarit.
Waaw.
Sa xarit.
Kenn la ci man.
Voilà.
Xam naa daal Pape, lépp xaju ci. Lépp ci mbir mi xaju ci yëf yi. Ci woon ak sagartaal sama jigéen nga xam moom laa bokk sëñ Moussa.
Waaw, Pape, ñun itam nag ñi ngi ciy woo à travers kii sa plateau bi, ndax plateau bu ñëpp di suivre la, àddina yëpp. Macha Allah, ñu leen di féliciter. Ñu ciy woo nag ñëpp, ku ñu yegsi ci yow ak ku ñu yegsiwul ci yow, ndax yëf yi xat na, préparatif bi xat na, mais suñu xol a ngi ci ñëpp. Képp koo xam ni sopp nga ma, wala am na fu ma lu ma séq ak yow, wala am na foo ma teg, wala am na loo ma jàppal, maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngeen ñëw jàpp ci bés bi, ndax ñun mënuñu dara. Ñëpp a ciy jàpp mu mën a baax, te bu baaxee ñun ñëpp la baaxal.
Wallaay taal. Barkala Adja.
Ok, jërëjëf Adja Sagar Tall. Kon Le 25 ak le 26, ñaari fan yoo xam ne ni ca Sicap, toute la journée le programme yi di am ca foofu.
Macha Allah.